Tey dama bëgg rek ñu waxtaan ci nopp. Nopp dafa am te ñu bëri dañ kaa weddi, te ñu bëri dañ leen ciy nax, te ñu bëri dañ koy def te xamuñu ko. Man ñi may ëpp ñu may si noobal sax sëriñ si la. Baraan na sëriñ soo xam ne day am ab client woo ma na ma damaa laa bëgg a weexal nangam nga noobal ma kooku ba aajom faju, ma defal kooku mu woo ma di ma sant, te man mii toog la. Ki may dégg foo mën a nekk, moo xam sa borom kër dalaa wan ginnaaw, moo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw, moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk Sénégal, nga yàgg cee ñaanlu, yàgg cee def sa xaalis te gisul li nga bëgg, na la Yàlla nattu koy woo ma téléphone. Billaahi la may def dama koy def léegi, loolu taw feexe. Gis nga nopp damay faral di wax ne damaa demoon ci génn góor gu mag di kilifa, ñu bëri xam nañ ko, bu ma ko toon ñoo xam ko. Fekk fa ñu bëri ñoo xam dañuy noonu, kooku nopp rek liggéeyam, lu ci bari nag laa wax, ndax moom danaan day def dara rek ci automatiquement loolu saafarawu. Dama faa demoon nag fekk fa ñu bëri, am na ñoo fa xam ñoo xam ne xam naa leen, ñu jàpp ne damay noblu si te man xam-xam ba ma yitteel, ma dem mu jox ma xam-xam ba ma ñëw di faj aajo yi. Képp ku may dégg ak koo mën a doon, da nga bëgg ci wàllum nopp, ñëwal ci man ma dimbali ko.
Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement nag tey ñu andi laal leen seen émission bii nga xam ne mooy taxaw seetlu. Dañ koy def sax bu làmb paasee rek ba pare, ñu ànd ci ak Modou Anta sans frontière. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Démb nag combat Diop 2 la woon ak Mor Kankang. Démb la woon dimanche 22 décembre, tey la lundi 23 décembre. Di leen wax aussi tamit suba incha allahu rabbi ci mardi bi Forza mooy def face à la presse fële ca écurie Fass. Mardi bi, même mardi bi aussi tamit général bu Malika mooy def face à la presse aussi. Kon yaakaar naa ne presse bi yépp nañ si bàyyi xel incha allah ngir dem foofu ñu mën a waajal le premier janvier ci diggante Caatu Daouda Fall ak Ama Neex, drapeau Bourguel, Forza ak Forza ak xale ba nu mu tuddati général, drapeau Ajaratu Ndikku Cuun ak journée claf bi ak combat préliminaire yi ak combat préliminaire yi. Mbokk yi, ñuy am mbégte ak contentement rek di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, fu waay nekk rek ñu ngi la fay fekk di la jox sa nuyoo. Ku ci mel ni suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi lay béggee bu baax frère, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Galso 94, borom Dand Fall, borom mafia bu dëgër bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar, di am mbégte ak contentement ci yow bu baax a baax a baax. Macha allah, Fallou daf maa bëgg quoi, gis naa ni ma bëggee, macha allah. Mais Yàlla na suñu borom xeeb dolli. Da nga bëgg nit ki dëgg-dëgg te triché woo, mais loo mu bëgg frère maa la raw wallaay lancim. Sama njool mi, ah, borom Kajoor ak li ko wër, borom Touba marché Ocass, maa ngi lay siyaare bu baax. Sama nijaay boo rétablissement, maa ngi la koy ñaanal bu baax. Waa diaspora bi nag bàyyiwuma kenn, Serigne Dour maa ngi koy siyaare. Def live le grand suma mag, suma xarit, maa ngi koy bëggee. Alam daar suma grand, suma xarit, grand Aliou, grand Laye Ndiaye États-Unis, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar. Réew mi tamit boo ñëwee ñi ngi nuyu ku ci mel ni Tafatine bu Kër Ndiaye Lo, di ko félicité, di ko encouragé, di ko félicité ci Mor Kankang, di ko encouragé ci ki nga xam mooy armée. Tafatine bu Kër Ndiaye Lo boobu, Mor Kankang moomu boole ak moom. Yàgg na maa xam nag si télé yi, mais changé tey numéro, gisante bët ak bët, Mor Kankang moomu boole ak moom. Moo tax des fois làmb boo dee dégg cooy rek ay ree la lay def. Macha allah, mbokk yi, mi ngi noonu. Léegi nag dañuy njëkkee ci promoteur bi muy Fallou Ndiaye. Waxoon naa leen nit mën na koo gën a cher lu mu fay, te lim fay booy cher na, parce que cachet moom saa bu rombee 10 millions jëm kaw rek cher na trop, wax dëgg Yàlla, parce que benn million bu muy fukk yombul, te booy lim leen fay ëpp na loolu. Kon nag mbër promoteur mën na koo gën a cher ci fay cachet, muy fay 70 millions, fay 50 millions, fay 45 millions, comprendre nga? Waaye promoteur mënu koo gën a fees stade. Dès le début waxoon naa leen ko, man combat Mor Kankang ak Diop 2, ginnaaw Yàlla ak yonente bi, ginnaaw Yàlla ak yonente bi ak Fallou Ndiaye mi ko tëgg, mën naa ne sama micro bii la taxawee, parce que jëli naa Fallou Ndiaye, ñu am nuñ ci waxee. Fallou Ndiaye xaw a am mbër mu minimiser, xam xaw a am mbër mum sous-estimé quoi, fekk combat boobu la bëggoon. Bañ ca waxtaanee, xoolal, wallahi lazim, teguñu ci semaine combat ba taxaw. Kon macha allah, Yàlla def na ci xéwal. Ndiaye man ak moom suñu ay interview lu ci bëri cax lay doon, te suñu interview saa bu génnee rek bëm lay def, te duñ ko waajal. Damay jekk saay rek, alu foo nekk, maa ngi place ba, ma départ, wala ma jekk saay rek ñëw ak samay bagage, taal samay lumière. Yombalal na ma ko, parce que nag wax dëgg Yàlla jox na ma cër, jox na ma respect, xam ne man rakkam laa, te aussi tamit xam na ne guddi guddi ñun ñaar ñoo bokk Bawol. Kon nag kontaan naa ci moom. Liggéey nag bu taxawee liggéey la, amul Bawol Bawol, amul Saalum Saalum, amul Kajoor Kajoor. Macha allah, mi ngi noonu, ñu ngi lay félicité bu baax Ndiaye. Démb moom, ah, Yàlla bu la ca topp, waaye dégg naa de jaay nga say billet, macha allah, ba billet jeex tàkk, ba nga jëli yeneen billet promoteur jaay ko mu jeex. Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Làmb nag stade bi mën naa fees dell, promoteur bi ñëw ne dama perte, kenn du ko gëm nag. Maa ngi lay wax lu garaaw, stade bi mën naa fees dell, promoteur bi ñëw ne daa perte. Stade bi mën naa xaaj, ñëpp di yërëm promoteur bi, fekk làmb jooju la gën a gañe. Maa ngi lay wax li nga xamante bi ni wallaahi promoteur rek moo ko mën a xam, ku dul promoteur mënoo koo xam. Parce que man dëkk naa ak ay promoteur, ànd naa ak ay promoteur. Macha Allah, mi ngi noonu. Fallou Ndiaye, ñu ngi lay félicité. Ñu ñëw ci ñaari xale yi, muy Diop numéro 2 ak Mor Kankang. Encore une fois félicitation ñaari xale yi. Wallahi lazim, li ngeen doon waxante à travers les réseaux yi, parce que man durant combat man jëluma Diop 2, jëluma Mor Kankang. Open presse Diop 2 dem naa, mais point de presse su Mor Kankang dafa fekkoon ma génn, fekkuma fi woon, maa ngi ko doon seetaan live direct, fekkuma fi woon quoi, daa fekkoon ma génn, loolu moo tax ñëw ma. Mais li ma gisoon ñu ko doon jokkalante, ndekete règlement de compte daa xewoon seen diggante ci biir làmb ji. Moo tax nag wane nañ ko, parce que bëre nañ, xeex nañ, donte bëre bi bariwul sax, xeex bee gën a bari. Kele teggi kele, nangam nangam, ay wicci moo fa am, ay jàpp teg bopp, ay jàpp kii, mais xeex bi mooy làmb ja. Te amateur yi nag des fois buñ bëree dinañ yuuxu de, mais buñ xeexee ci la ñuy gën a kontaan, parce que dinañ xam kan moo ñeme. Dañuy njëkkee ci Diop numéro 2. Félicitation xale bi, félicitation Diop numéro 2 Cheikh Siteu. Parce que xam nga lan moo tax démb wane na affaire de guerrier, démb wane na affaire u ndaanaan. Avant loolu sax am na sëriñu man làmb nag, wallahi am na sëriñu man làmb. Dafa am sëriñ boo xamante ni dafa maa woo, Alaaji Sa Touba, damay tudd turam, dafa maa woo ne ma moo danta làmb ji tey, ah noo ko gisee, ñu waxtaan ci man ak moom, wax wax wax, mu ne ma est-ce que xam nga ne Mor Kankang dina daan Diop de? Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Bi mu ne ma waaw, ñu waxtaan ci loolu. Biñ ci waxtaanee aussi tamit, mu ne ma dafa am sarax boo xamante bi nii ñoom ñaar ku ko ci andi da ngay daan. Waaye yëmbal yi di dugg si, ñuy waa kër Diop de yi, ma gis leen ñu yor ginaar gu ñuul. Waa Mor Kankang yi di dugg si, ma gis ñu andi ginaar ga, mu am beneen ginaar gu des muy bu weex. Ñoom ñaar ñu dugg ci biir géew bi, kenn ku ne jël ginaar wan sa morom. Ma ne non, Sa Touba du nit, barke Serigne Touba Mbacké. Macha Allah, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Diop de, félicitation. Démb li nga bëree wala li nga xeex, wane nga affaire de guerrier, wane nga affaire de ngor, wane nga affaire de fayda. Li tax ma wax loolu mooy que Diop de mosu ñaa gis adversaire dugg sa garde dóor la dóor yu metti lu dul sa combat ak building numéro 2 bu ma juumul. Xeex ak yow ba yóbbu la ardo, nga ñëw ànd ak conscience tranquille, loolu yombul. Te démb nag wane nga ci xeex, parce que damaa waxoon ne ñaari mbër yi duñ ay xeexkat, gisuma woon ñu ko doon wane seeni combat, loolu laa waxoon sama interview. Xëy na nag diggante bi mën nañ fee changer, parce que làmb loo gën di màgg rek di gën a changer. Waaw, lu affaire yi gën a yéeg, niveau yi gën a yéeg. Le fait que nag ñoom ñaar démb ñi ngi doog a wane xeex boo xamante bi nii mosuñu ko wane ci seeni làmb. Bu ma taxawee ci Diop numéro 2, droite lay jiital, crochet droite bi ni mu koy freiné baax na trop, mais Diop na crochet bi di gën a dal, na gën a dal, ba pare loxo yi nay gën a fermé wu, ba pare loxo bi crochet droite booy dóor doo nekk xaaj ci fële di dóor. Non non, demal nga xooli Malick Niang, demal nga xooli Malick Niang, te bul def gauche droite, parce que démb gauche droite boo ko defoon rek Mor Kankang dina la rappel ba nga jeex tàkk, daan la jël bu rëy. Mais nag da nga ko doon freiné ak crochet droite, mais boo ko freiné, Mor bu taxawee, Mor bu la attaqué da nga koy freiné, di arrêté di freiné. Mais bu Mor taxawee léewtoo bi da ngaa war a ñëw, njool nga wàcc say tànk jam jam, bu Mor déplacé woo nga wàcc jam jam jam, bu Mor jaayoo nga jéem koo song song bu baax. Loolu moo nekkoon wax bi. Mais démb nag def nga affaire de guerrier, macha Allah. Man amul dara lu ma lay déplorer, parce que man ak làmbaloog moom ñoo yem, làmb ji bu jeexee dañ koy teg ci table ji. Ñu ngi lay féliciter, di la waxaat encore une fois, booy gën a la góorgóorlu rek, gën a la yeewu rek, gën a la vigilant. Li ma si gën a neex mooy que sa première défaite nga enregistré ko, ban réaction ngay am? Loolu c'est très important. Am na mbër yu bëri yoo xam ne buñ daanoo dan maa jaay, comme loolu léegi dafa bëri ci làmb, dan maa jaay, journaliste ma ñëwoon moo ma jaay, ñëw sama cumikaay moo ma def lii. Kenn mënul jaay kenn. Man mii tey jii bu ma amoon ndam, chaque jour ma leen koy wax, sama xale bii nga xam ne mooy bëre di Modou Anta numéro 2 du daanu, te mi ngi ci 8 combats bu ma jumla am 2 défaites. Te yaakaar naa ne làmb moom rek moo ci mën a bëree, ma am benn pression bi, am benn coono bi, mais du teree nag ma liggéey, te du ma def luñ may xeebe, du ma def luñ may xeebe. Waa làmb gépp pardonné nan ma Modou Anta. Tey sax mën naa dem di ko wutali gàllaaj, di ko andi, di ko xëpp, mais loolu day tax dañ may xeeb.
Man làmb damay bëgg saa boo nee dama ne ma ne la ah, moo tax du ma ci def lu may xew affaire yu ñàkk fayda yi. Non, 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 non. Analyse dama koy teg si yoon. Ay affaire de mystique dama ciy génn dem toog ne yem ci sama micro bii. Bu ko defee ku la man di tuumaal, tôt ou tard rek bu demee ba ci digg bi dina xam ne yow mii, macha Allah, nekkoo ci yooyu. Kon nag léegi, ah Diop, gën a la góorgóorlu rek, parce que làmb jaa ngi nii jeex na, macha Allah. Sa première réaction lan doon xaar, nan ngay waxee? Parce que mbër bu mës a daanu moom doo xam. Mais bi nga daanoo, bi ma seetaanee sa première réaction, wax nga, sant nga, lii la ma Yàlla séddee, jéggalu samay supporter, nangam nangam. Manan nga fa nekk naan arbitre yi dañ maa xeex, mais da nga ne arbitre c'est le maître du terrain. Moo tax gis nga mbër, wallaay mënoo xam jikkoom feek daanuwut daanuwaat doo xam jikkoom. Kon nag kii nekkoon ci 11 combats 11 victoire, duy stade bi côté ba mu fees dell, mu mën a daanu wax lii, macha Allah. Beneen bi ci topp, Mor Kankang ci la ñuy ñëw, xale Bawol bi. Diop de ba tey la ma waxoon loolu jëratul ma nekk di wax di wax di wax. Xëy na doo nelaw, daanu nga, mais daanu bii nga daanu bari nañu ko bëgg. Daanu bii nga daanu, Modou Lo bu sañoon ba muy bëreeg Balla Gaye 2 mu daanu ci daanu bi premier combat ba, bu sañoon deuxième combat ba mu daanu ci daanu bi. Comprendre nga? Kon nag yaakaar naa ne lii sant la. Beneen bi ci topp tamit la ma la waxoon, bu ko fàttee, foo man di am kër baax na, muy Lac Rose ak fu mu mën di doon, waaye biir yëmbal gii, wallaay lansi mën nga faa jënd kër, mën nga ko. Li tax mën nga ko, dama xam, macha Allah, code de popularité bi nekk ci yow ak ñi la soxla ak produit bi nga doon. Fexeel ba bul nelaw, fexeel ba bul nelaw. Biir yëmbal ga nga dëkk mën nga fa am titre foncier, wallaay lancim balaa déwén ci heure bii, parce que mois de juillet mën ngaa bërewaat. Marchandise moom bu jarutit bu mu yàqu, bu ca dara jóg. Kon góorgóorlu bu baax. Ma ñëw ci Mor Kankang Bawal, jóg leen. C'est que nag Bawol Bawol yi lii mooy seen problème quoi. Da ngay yor benn mbër boo xamante bi nii, macha Allah, am na code de popularité, mën na bëre, mën na fecc, mën na xeex, am na fit, doo ko jàppale, ngay dem di complexe di jàppale ay yeneen mbër yuy fayeeku 100 millions. Lan lay jariñ? Jariñu la dara. Dem jàppale mbër buy fayeeku 100 millions wala xam nga 110 millions wala 120 millions, lan lay jariñ? Te sa doomu Bawol Bawol pire nekk fi muy Mor Kankang, dem leen ngeen jàppale ko, parce que xale bi li mu def c'est pas facile. Ah, 11 combats 11 victoire, sa 12e combat nga daanu, ñëw tegaat ci victoire Tafa Mbër, ñëw tegaat ci victoire ki nga xam ne mooy Diop numéro 2. Ah, macha Allah, génne leen jàppale xale bi. Te nag li ci gën a neex mooy Diop de dafa assuré côté moom, mu assuré côté te ñu bëri dañoo yaakaar ne woon Mor Kankang mënta feesal côté. Yéen xanaa xamu leen Bawol. Bawol bu ñu fippoo rek fippu nan, bu ñu jàppee jàpp nañ, mais buñ bàyyee bàyyi nañ, mais buñ la wóoloo wóolu nañ. Te xam naa ne Mor ku ko tëggaat buy ñëw beneen mobilisation mooy ëpp, parce que xam nga lan moo tax démb Mor affaire de guerrier la gagné combat. Barke Serigne Saliou Mbacké, man li ma seetlu, xaw ma seetlu ngeen ko wala déet. Mor affaire de guerrier ak affaire de bandi la gagné combat bi, parce que xam nga lan moo tax? Donte Diop ni muy xeexe moo gën a baax ni moo di xeexe, parce que Diop tànk bi mu jiital droite bi, loxo droite boobu lay xeexe, mais Mor gauche lay jiital, mais droite bi lay xeexe, te fii la koy jëlee. Kon nag xeex boobu war nañ ko defar. Xeex boobu, coach, jóg leen ngeen defar xale bi nga xam ne gauche lay jiital, muy man di cokkaase gauche, di cokkaase gauche, bu dawee jàpp jéem a rocc droite dóor, wala bu cokkaasee gauche ba adversaire bi jaay mu dóor ko droite. Mais dóor bii moom, droite bii moom erreur la. Bu ma waxee nag di ngeen yaakaar ne damay xeeb wala damay xas. Man du ma xas mbër, parce que damaa xam mbër ci coono yi ñuy daj. Kon Mor, tànk bi nga jiital, fexeel ba bay xeexe loxo boobu, bu adversaire bi jaayoo nga doog a dóor droite, nga doog a dóor droite, parce que droite bi, le fait que yaa ngi koy xeex ak jamkat ak ku am lecture de combat, dina la songu songu bu dal, wala soit nga koy dóor mu jege la rek, remise la, remise boo xamante bi ni mën naa yàq sa làmb. Beneen bi si topp mooy li tax nga gagné combat bi: fit, jom, fulla, fayda, ngor, yaay sa bakkan moo tax nga gagné làmb. Parce que xam nga lan moo tax? Benn avertissement nga gagné combat bi, te benn avertissement bi da ngaa rey sa bopp dee ne force Diop 2 da koy jël. Diop 2 ne la du ma ko jël, ma ne nga ne ko di nga ko jël, ngay dóor, Diop di dóor, te pourtant Diop li muy dóor crochet direct yi moo gën a dal sa kanam, mais yow da nga koy jaay sa bakkan ne ko force da ngay génn saako yi jël avertissement. Diop ne la du ma génn, nga sarse ko ay coup, sarse ko ay coup, muy jam ngay sarse, muy jam ngay sarse ba mu génn saako yi. Nga jóge ci loolu dem ardo, ñëw ñu jox ko avertissement. Avertissement boobu moo la gañeloo salaam. Bu du toon avertissement boobu, combat bi match nul lay doon. Man nag waxoon naa leen ko avant, ma ne leen moom fa mu jànge bëre di Bawal foofu noonu mbapat amu fa, mbapatu bëre dóor moo fa am. Boo bëggee bëre, boo bëggul ba foofa nag Sa benn xarit mooy ñëw yor benn musuwaar tooyal ko di la xaar. Boo demee ci ardo ba ñëw mu sëlëm la ko. Wala ñu def tuuti xorom, boo ñëwee ñu sëpp ci fomp fompal la, bàyyi la nga dem, amul ardo. Foofa nag ku fa jàngee wala ku fa bëree bëre door plus de 9 combats ba ñëw Dakar gi, non waroo ragal. Te Mor démb deret ji sang na ko, Diop de yóbbu na ko ardo ñaari yoon. Mor moo njëkk a yóbbu ardo, Diop bi mu ñëwee yóbbu na ko ardo ñaari yoon, taxul Mor bàyyi combat bi. Kon da ngay xam ne kii guerrier la, wax dëgg Yàlla nañ ko jàppale. Te Mor aussi li ma wax Diop laa lay wax. Gis nga bawal gi nga nekk, bari woon na ay champion yu tolloon fii nga toll. Code de popularité bi topp leen, mbooloo bi topp leen, donte booba millions yi baree wutoon nii. Am na ci ñoo xamante bi nii nag Yàlla suñu borom jeexal na seen carrière, tukki nañ. Am na ci ñoo xamante seen carrière jeexul, mais ñi ngi toog di ko jaayante. Am ngor te kenn déggu leen ci dara, te mën nañ laa dàq bëre fuuf, mais kenn déggu leen ci dara. Mais yow yaa fi toll, macha Allah, Yàlla na la Yàlla lafal cat. Yaa ngi bëre, yaa ngi daan, bàyyil sa xel sa bopp. Lu yaas mën na laa wàcc Mor Kankang foofu ci Kolobaan. Wallahi lazim. Mbër yi gis nga ànd ak mbër du caagi nag moytul kii dawal diw moytu combat ba nga gën a mën a moytu ca nga gën a mën a daanu. Ma jox leen benn anecdote rek. Mor Kankang da doon bëree Youssou Ndour. Am ko ñëw ci Youssou Ndour ne ko moytul Modou Anta de, bawol bawol la, Mor Kankang la faral, bu mu la jege. Ma wiiru ci mikaayu Mor Kankang di dem ci Youssou Ndour, xam nga man damaa tàmm baagante noonu. Ma ñëw Youssou Ndour kar ma, ma aw nii mu kar ma, mu ne ma Modou nuyoon teeg man def ma nii. Dama sinon ci loo ne ana sa turandoo nangam nangam, ñu wax mu dem. Xoolal ses boobu, xoolal Youssou Ndour bi ma defee loolu noonu, sama xol bi dafa sedd guy, parce que xam naa ne am na luñ ko wax ci man, te liñ ko wax ci man gëmul loolu, parce que xam na kan mooy Modou Anta. Daf maa def noonu, bi ma defee noonu daf maa wàcc. Ma continuer dem reene ceel, xam ne man yoruma ndam. Mais Mor, góorgóorlul biir Colobane googu nga nekk, war nga fa mën a am kër, parce que mbër sa cachet bu xasee àgg 10 millions wala 9 millions rek am nga 1000 chance. Du ma xaw ma luñ la fay sax, du ma jéem a xam sax luñ la fay. Man du ma wax cachet mbër buñ ko fay ci làmb, parce que man xam sama ay droit moo tax yenn détails yi du ma si dugg. Sa mbër sa cachet bu xasee àgg wala mu passé 8 millions wala mu passé 9 millions, am nga 1000 chance pour am kër. Gàllaaj gi gaa baax na, mais sa nit ñu baax ñi nan lay jàppale nga koy def ci gàllaaj. Promoteur bu la joxee avance nga dem xooli ku jub ku wóor, xool fu baax, bu la neexee nga koy fay pendant 2 ans wala 3 ans mu mat. Colobane sax am nga 1000 chance pour am fa kër. Boo ko amul, tafaatin bu kër njaayloo, kër njaayloo sori na soriwut. Moor yeewul balaa di wen ci heure bi, mois de décembre bi normalement war ngaa mën a am terrain boo moomal sa bopp, commencé di sàcc sa bopp, di ko def ndànk-ndànk, parce que làmb day jeex. Làmb day jeex de, du continuer de. Làmb day jeex, du continuer. Kon loolu laa leen di wax. Di wax ne nag Mor Kankang, comme li ma waxoon, combat yi xam nga am na ñu naan nañ ko biisaat, mais buñ ko doon biisaat nañ ko fay lu mat kër. Nañ ko fay lu mat kër. Bu ko defee mu nangu jël ko, parce que daa geesu woon jël booy bi. Sur le faux bawal, Ada Fass dafa daan qualifié numéro 2, dem directement yéeg, ñu jox ko Jokkel, mu jóge ca dem ci kan Zarko. Ada Fass dafa daan Tafa Mbër yéeg bac d'office. Liss Ndiago dafa génn ci Pokola ak Martinil, ñu jox ko Zos, mu jóge ci Zos dem ci Lagros. Thiat Daouda Fall dafa génn ci Pam Ndoye, ñu jox ko Amaneex. Lan moo tax Mor Kankang génn ci Tafa Mbër mi Ada Fass daanoon, génn ci Diop 2 mi mës a am défaite? Il fallait que ñu jox ko ci làmb yi. Il fallait que ñu jox ko ci làmb yi. Thiatou Daouda Fall Amaneex, Mor Kankang am na fa adversaire. Moom ak Guy gi làmb la, moom ak Coens làmb la, moom ak Moussa Ndoye làmb la, moom ak Mame Balla top 5 làmb la. Ñii ñëpp ay adversaires yi Mor Kankang la, adversaire yoo xamante bi nii adversaire yu koy yéegal ci kaw. Beneen bi ci topp, Diop numéro 2, mbooloo mi bari na, code de popularité bi bari na, mën nañ koo réserver Zos, moom ak Zos mën nañu bëri. C'est impossible, c'est possible du moins. Ñoom ñaar war nañu bëre, moom ak Zos. Sur le fond tamit bu fekkee ne bëgg na moom ak Bathie Seras, bu dee dañuy bëre tamit bëgg na. Sur le fond bu du lool mu xaar Tafa Mbër ak Liss Ndiago. Bu dee Tafa safla Tafa Mbër ak Siteu bu Ngor, bu dee Tafa Mbër a daan ñu jox ko Tafa Mbër. Bu fekkee ne Siteu bu Ngor a daan tamit ñu dem xoolilaat ko beneen combat, ay ñoom Pokola Talfa ngi fi, yeneen ak yeneen ngi fi. Mbokk yi, lii la woon, ñi am mbégte ak contentement di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.